Waat xanaa ma tàmbaliwaat pour wax ne ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañu fi, jógee fu sore sore, daanaka lu daj suñu frontières yi pour ñëw fii. Ñuy wax ne kon suñu activité bii nii xaj na biñ koy sumb, yaakaaruñu woon ne dayo bi dina egg foofu, waaye ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi ginnaaw ba nga xam ne weesu na suñu ay njort. Ñu ñaan Yàlla nag mu dem fu gën a kawe fii, ndax bu nga boo xamee ni dem nga France tey jii, bu nekkee Paris nga dem, bu nekkee Vendôme nga dem, bu nekkee Rang de Villiers nga dem, bu nekkee Merlimont nga dem, bu nekkee ne New York nga dem, turu association bi egg na fa. Kenn ku nekk mu ngi dajale dërëmam ak dërëmaatam ngir ñu mën a weesu fi ñu nekk nii. Li tax ñu def ko nag, xaj na Mamadou Diop moom moo ko jar. Xaj na vision Mamadou Diop moo doon vision wu fexe ba kenn ku nekk sénégalais ci services sociaux de base yi nga mën si jot. Mooy dem école, mooy feebar faju, mooy mara naan naan, mooy bëgg a lekk-lekk. Ñun nag loolu la ñu gis, ndax Modou suñu rakk la, waaye ku nekk xam na ne xel puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for. Wante bi mu amee vision boobu moo tax ñun ñu ànd ci ak moom. Ah, ñu jàpp nag ne Mamadou moom nitu Yàlla la, Yàlla defoon na ko ni mu def, teel na ko sottal, waaye wane na yoon. Ñu ne ñun tamit du ñu dese puso bi mu ñuy réer. Loolu moo tax tey jii ñu ànd ak moom di continuer ngir jàppale population Sénégal yi. Li ñu xam, li ñu am ci xam-xam, li ñu am ci alal, li ñu am ci xame, lépp dinañ ko boole def ko benn naal ba mu nekk jumtukaay boo xam ne si dina mën a dimbali ne serait-ce que benn Sénégalais bu naroon a faatu ci mu bañ a faatu. Ci ndimbal googu ñu ciy jiital suñu jiit, parce que kër dafay am bunt, kër dafay am kilifa. Kilifa kër gi kan la? Monsieur le maire Fallou Sylla. Bi nga xamee ni si ñëw nañ ci moom, wax ak moom suñu naal, tëjaluñu benn yoon buntam, daf ko tijji, waxtaan ak ñun, daf ñu dalal, daf ñu encouragé, waaye ay pexeem, xalaatam ak taxawaayam dara manqué wul ba nga xam ne si suñu naal bi mujj nañ ko mën a sumb, eggale ko fi ñu bëgg a egg. Monsieur le maire, ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay remercier ba fu remercier yam. Wante nam jaaxlewuñu, ndax sëñ Saliou da di sëñ Fallou, sëñ Fallou di Sëriñ Touba, Sëriñ Touba nag di Sëriñ Modou Diop. Moo tax ñun li nga def jàpp nañ ne sotti ci ak def ci la. Sëñ Touba nga defal, waaye ku defal Sëriñ Touba, Yàlla na Sëriñ Touba fay la waay. Ah, du ma eggale nag te gërëmuñu suñu yaay mère Mbengue Ba. Wax dëgg Yàlla nag, njukkal dañ koy delloo borom, ndax li yëpp moom la. Fii ku fi baax jigéen la jur, waaye bu nekkee tey dañuy tudd Mamadou Diop, moom moo tax. Moo nekk jigéen joo xam dafa mën góor, nekk jàmbaar, di ñu yar, mën a muñ, am ay valeur, am ay vertu. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Man nag du ma mën a trop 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 sori ci sama discours, ndax Diatou dafa am loo xam ne daf ko bëgg a tàbbal, ndax au plan international moom moo demoon, moom moo gën jokko ak waa États-Unis ak waa France. Moom moo bàyyi activité am yëpp, liggéeyam la bàyyi pour ñëw gunge conteneur ba mu egsi fii. Sonn si boobu ba léegi mu ngi koy trier, noppaluwul. Mu nekk moom tamit jigéen boo xam ni war nañ ko jaajëfal, parce que lii nag moom mooy firnde mbëggeel, ndax dañuy wax ne nit bu nekkee da nga ko bëgg ba mu dëddu fi, boo bëggee mu wéy di dund, da nga koy dundal ci sa biir xol. Te Diatou mu ngi koy dundal Mamadou Diop ci biir xolam, te tey jii lii firnde la ci. Donc damay bàyyi ak suñu animateur bi kàddu gi, mu wax ak Diatou ba xam mu mën ci yokk dara. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Association bi mu ngi tudd association Mamadou Diop Miroir. Mamadou Diop moo nekk ni citoyenne. Donc Mamadou Diop, kenn ku nekk xam na ne balaa mu fiy jógee, engagement patriote am moo doon moom bu ko jaralee mu sotti deretam ngir Sénégal jëm kanam, ngir Sénégal ñu bañ ko yàqate, ngir Sénégal ñu bañ ko dëggate, ngir Sénégal ñu bañ ko salfaañe. Loolu moo nekkoon combat am. Loolu moom moo tax tey ñu jël suñu association tuddee ko ko. Am na ñoo xam ne nag suñu combat xaj na Sénégal lañ nekk, mais xam nañ suñu combat au niveau international, te ñu ngi ñuy jàppale te topp nañ ñu. Donc vraiment maa ngi bañ a guddal parce que dafa xaw a guddi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Di sant samay ñaari wayjur bu baax a baax a baax, di sant nag samay xarit, samay àndandoo ak membre association bi yëpp yëpp yëpp, ñi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi mobiliser wu topp ci liggéey bi, jàpp ci rek te wa bàyyi pour ñu mën a yegg si fii ñu yegg si tey. Waa association bi nag, biñ koy créer, ah, Mamadou dañoo tàmbale woon ak moom liggéey, ndax Mamadou ku ne xam na ne moom ci social rek lay yëngu.
La daan yëngu, mbokkoom taalibeem yi ñëpp xam nañ ko. Lu mu mës a am, dajale na ko pour bokk ko ak ay mbokku taalibeem, dajale ko pour bokk ko ak néew di doole yi. Mu dimbale néew di doole rek moo taxoon jóg Mamadou. Ñu ànd seeg moom liggéey bi. Ah, bi mu dëddoo nag, te li tax mu dëddu àdduna ñëpp xam nañ ko. Cheikh jaar na ci, duma si jaaraat. Après si la ñu concerté wu en famille, ñu ne Mamadou, il faut que ñu continuer liggéeyam pour turam bañ a nul. Maanaam sax turam du nul, ndax maanaam demam gi moom àdduna bi yëpp la demal. Mamadou international. Waaw, donc si lañ tàmbali créer association bi ci France, si sama dëkk bi may dund, muy Merlimont. Ah, bi ma ko tàmbalee nag, sama maire dëkk jàppale ma ak Opalmed, ñoom ñooy suñuy parrain. Vraiment ñoo ñu jox matériel bi yëpp, Opalmed, pharmacie Kaye ak les Argousiers de Merlimont ñoo si jàpp, jàppale ñu. Bi ñu tàmbalee suñu première édition 2019, may def statut ak Facebook, ci la ma benn Martiniquais gis ci Facebook bi, daal dina may: "Ah, yéen de seen liggéey bi day niroog ñun suñu vision, muy Kiwanis, mooy logo ba la ngeen di gis tey, looloo fi waral Kiwanis bee." Mu ne ma: "Ce serait bien que ngeen intégré Kiwanis International, ñu doon seen parrain, jàppale leen, parce que seen vision association, ñun mooy suñu vision, muy aider les plus démunis et aider les enfants du monde." Kiwanis loolu la. Donc ñu tàmbali ci 2020 bi ba 2021, 2020 bi ñu adhéré Kiwanis. Waaw, donc ñoom il faut que ñu jaajëfal leen, parce que tey bu matériel bi yegsee fii tey, Kiwanis International la, ñoom ñoo ñu jàppale, ñoo ñu fayal transport ba mu ñëw ba yegsi fii. Waaw, di jaajëfal tamit monsieur le maire, ndax yombalal nañu ko lool. Cheikh wax na, mais il faut que ma gërëmaat ko. Bi ma ko woowee, ah, dafa ñoo yombalal lépp, te monsieur le maire ku ne xam na ne ci famille bi la bokk si ñun. Jàppale ñu, taxawuñu ba exonération bi génn, moo waral tey bagage yi yegg si fii. Waaw, du ma jeexal nag, dama bëgg a wax ci tamit difficulté yi ñu am ñun pour mën a indi conteneur, parce que bagage yi yàgg nañ ko dajale 2017 ba léegi ñu ngi dajale bagage yi, parce que 2017 lañ commencé créer association bi, 2018 lañ ko structuré en France. Donc chaque année, wax dëgg Yàlla, suñuy partenaires ñi nekk France, États-Unis, Espagne, fu nekk, ku nekk jàpp na si, ñuy dajale di dajale, mais ba tey taxul ñu amoon lu ko indi. Covid bi aussi ñëw dugg si fi, mais Kiwanis, wax dëgg Yàlla, ñoo ñu jàppale, dooleel ñu ba ñu mën a indi lii. Donc di ñaax rek autorités yi, te am na monsieur le maire Madiagne, waxtaan nañ ci moom it, vraiment il était prêt. Deuxième conteneur bi, nee na ma exonération bi, je suis là, lu ngeen ci bëgg rek dinaa ko def. Donc ñoom ñëpp ak monsieur le maire Madaro ak maire, les maires alentours, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp on est prêt à faire avec eux une partenariat comme bi ñu def ak mairie Mbour, pour que chaque année ñuy mën di indi deux conteneurs au moins, parce que li ñu indi nii, lu ko ëpp mu ngi France, lu ko luñ ko fayalee ba mu ñëw ci dëkk bi moo ko fa bàyyi. Suñ ko amoon, ñaar yëpp la ñuy indi, déjà deux, après ñu indi yeneen yi. Donc bëgg nañ aussi vraiment autorité yi dëkk réew mi ngeen jàpp si pour ñu mën di indi bagage yi di ko jox néew di doole yi, parce que ñun loolu rek mooy suñu objectif. Suñuy cible daara yi la, école yi, poste de santé yi, maternité yi surtout, parce que wax dëgg Yàlla, fi Sénégal toll, jigéen waratul di wasin di dee. Ñun loolu lu ñu naqarlu la. War nañu lu ñu mënti def, jigéen bu tolloo ci jur, ñu jàppale ko, assister ko ba du sonnati. Te defe naa loolu képp kuy doomu Sénégal war nga ci taxaw. Ñu ngi si aussi. Suñuy objectif association mooy créer cabinet conseil pour éviter l'immigration clandestine. Am nañu benn lieu bu ñu jël Pour bëgg fa ubbi cabinet conseil ak ressourcerie, di jàppale population bi toute l'année. Maanaam mooy modèle les Restos du Cœur, modèle les Secours catholiques, ñoom tam ñu dañuy jàppale France aussi. Modèle boobu ñun moom lañ bëgg ñëw indi ko fii ci réew mi, maanaam toute l'année, toute l'année ñu am structure boo xamante ne képp ku soxla, képp ku bëgg ndimbal, da ngay ñëw fekk ñu foofu. Ñun lépp luñ la mën a jàppale, ñu jàppale ko, parce que état tamit mënul lépp. Man chaque jour dama koy wax, état mënul lépp. Fee France, association ñooy doxal réew mi. Loolu il faut que nit ñi xam ko tamit. Mais ñun tamit ñu jëkk pour jàppale askan bi, état bi aussi war nañ ñu di ñu may loxo pour ñu mën a dem. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, ndax lépp Cheikh wax na ko, li mu waroon a wax yëpp wax na ko. Man ci foofu rek laa bëggoon appuyer, di sant ñëpp ñu fi teew, vraiment jàppale ñu boobu ba léegi, ñi nga xam ne ci kaw ak ci suuf fépp ñu ngi fi. Ba ma ñëwee ba léegi ñu ngi may jàppale di ma pour nu mu tuddati, pour ñu mën a jël matériel bi jox ko seeni boroom. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp.
Je m'appelle Francine Douchin-Frémy, je suis professeure des écoles en France. Et donc ma partie, c'est plutôt tout ce qui concerne l'éducation. Je fais des missions humanitaires depuis une petite dizaine d'années. Bon, c'est la première fois que je viens au Sénégal, mais pas en Afrique. Je suis venue beaucoup de fois, notamment au Burkina Faso, au Cameroun. Ouais. Ma philosophie, bah, c'est que je suis instinctivement rebelle contre les injustices et le manque de respect. Donc je me bats pour ça et je considère que bien sûr la santé et l'éducation sont les deux points sur lesquels tout le monde, tous les enfants du monde, tous les adultes du monde doivent avoir accès. Et justement parce que je viens d'un pays riche, je ne trouve pas normal qu'il y ait des inégalités comme ça. Donc, bah, à mon niveau à moi, je participe dans plusieurs associations. Alors au niveau de Miroir Citoyenneté Mamadou Diop, je suis amie de la famille Diop. Je n'ai pas connu Mamadou, mais à travers toutes les actions qui se font, je le connais aussi bien que ses autres frères et sœurs. Je sais que c'est quelqu'un d'intelligent, d'humain, qui donnait beaucoup de lui. Et donc je me retrouve complètement là-dedans. En plus, il était dans l'enseignement. Donc voilà un peu pourquoi je suis là. Et je suis très très bien accueillie ici au Sénégal par tout le monde. Donc je pourrais dire le Sénégal, c'est vraiment la Teranga. Voilà.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu kilifa yi fi toog yépp, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital nag ci nuyoo bi ki nga xamante ne mooy kilifa dëkk bi di monsieur le maire, di ko gërëm bu baax, di ko sant ci teewaayam, waaye itam di sant naataangoom yi nga xamante ne ñoo ñëw bekk bokk ak moom bés bu màgg bii. Ah, ci li nga xamante ne teraanga ju rëy la joo xamante ne tey moom waree fam la woon mu dem uti ji ko, waaye association bii di ko jàppale ci loolu. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay yéegal ci sa yéegukaay, yaag say naataango yi fi teew yépp. Waaye di nuyu it ki nga xamante ne mooy imaam yi dëkk bi, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam. Di sant itam Mohamed Diouf mi nga xamante ne moo fi toogal sëriñi daara yu département Mbour, ak Adja Adama Dem mi nga xamante ne moo fi toogal ndey daara département Mbour. Di sant ñëpp, waaye di sant nag, di ñaanal ki nga xamante ne moo waral bés bi, muy Mouhamadou Diop mi nga xamante ne mooy taalibe bu mag boobu, du taalibe Serigne Touba, nga xamante ne ni ko suñu nijaay waxee léegi, shahid la, te am nañ yaakaar ci moom lool, ndax ku làq ngërmande ay waajuram la, ku làq ngërmande sëriñam la. Mu am fu foo xamante ne famille bi dañ ko fa tegoon, ndax balaa ngaa jubóog kenn da ngay jubóog say bokk ba pare. Te Mamadou Diop dafa juboo woon ak ay bokkam, fonk ay kilifaam, fonk ay waajuram, fonk sëriñam bi nga xamante ne moom la yaakaar, muy càllalem digganteem ak Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul.
Muy sëñ Sidi Mbacke ak i mbokki taalibeem. Kon Mamadou Diop, bu magam nekkee ca France, am lu mu nasoon ak rakkam, Yàlla weddi mu jiitu, nga xamante ne kër googa ku nekk sa bés lay xaar, yal na yéex. Mu ne nag loola nga xam ne dama ko nasoon, duma ko mës a fecci. Diop jara boot, waaye lii nga def, cuune munu ko, borom ndey ju liggéey rek a ko mun. Suñu bàjjen bii jëri koli, képp kuy sonn ci kër ba sa tax. Déglu leen diw, diw a ngi ñëw, ndey ju liggéey moo ko mun a am. Ku sa ndey liggéeyul, kenn du la déglu. Ku sa ndey liggéeyul, kenn du la teeru. Kon jigéen ñi, na ngeen laxasaayuwaat bu baax ci kër yi, te fonk borom kër yi, te muñ, ndax loo muñ mu fekk la fa, waaye loo muñul du la fa fekk. Kon Mamadou Diop, lii mu am tey, gannaaw Yàlla mi nga xamante ne moo ko sàkk, woy juróom bu baax wee di Adja Menge Ba moo ko liggéeyal ca kër woy juróom bu góor wee di Alaaji Mama Diop. Kon Adja Menge, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sa toogaay bi yal na yàgg, sa toogaay bi yal na sax, sa njaboot gii Yàlla bu ñu séddale dara sa gannaaw. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Waaye Diop, ñu ngi lay sant sa toogaay bee nga toog France. Toogaay booba moo feeñal fii tey ne da nga fa demoon daani sa doole ngir dimbale say waajur, waaye it da nga ci boole sa askan, ndax Mbuur nga jóge woon, fi nga dellu siwaat. Lii tey, bu fekkonte ne da nga ne France damay liggéeyal sama njaboot, damay liggéeyal sama waajur, kon lii tey doo ko def. Waaye yéene moo ëpp jëf, te yéene ji suñ borom mu ngi koy firndeel. Di sant nag képp kuy famille Ba ak képp kuy xarit wala ngay jege ñaalo. Monsieur le président, ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la tatagal, di la ñaanal Yàlla sa taxawaay bi nga taxaw au niveau national, ñu ngi ñaan yal na law au niveau international. Di sant itam madame la présidente qui nous vient de la France. On vous remercie de votre présence et de votre participation. On vous remercie, on vous dit merci. La famille de Mamadou Diop et aussi au nom de la famille de ma famille, les Daara que je représente au Sénégal, nous vous remercions du fond du cœur. Merci beaucoup et merci. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci seen teewaay, waaye di gërëm itam ñi nga xamante ne tey jii lii ñu bëgg nii di ko def fii tey, su fekkonte ne nekkuñu fi, kenn du ko gis, kenn du ko dégg, muy la presse. La presse, ñu ngi leen di remercier bu baax ci seen présence, parce que lu ñu bëgg a jàllale mu siiw, siiw bu rafet, yéen la. Te yéen seen taxawaay ci réew mi dafa am solo lool. Dañu bëgg suñu lii nga xamante ne mooy association Mamadou Diop mu law jëm ca kaw ca kanam. On remercie tout le monde. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Képp kenn si yéen ñu ngi koy wàccoo woo si wàccuwaayam, di remercier association Mamadou Diop si geste bu noble bi ñu def nii. D'habitude, on dit que la santé n'a pas de prix, mais elle a un coût. Te ñun gëm nañ ni avec geste bi ngeen def nii, ñëw ngeen pour alléger coût bi pour la population et les usagers. Lii nag, incha Allah, dinañ ko jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo. Ñu ñaan Yàlla, képp kenn koo xamante ne ñëw nga tëri si lal bi wala utiliser chariot bi pour ñu faj la, yii boobu noonu, yal na leen Yàlla jotale yiw bi, yeggee ko aussi Mamadou Diop ak bépp waay dawlu. Ñaan Yàlla aussi, lu ngeen mën ren, déwén Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Yàlla na Yàlla fay ful. Si kàddu docteur Malomar ak bépp personnel bu doon liggéeyee fii, ñoo ngi leen di jotale sant bi ak ngërëm bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi gërëm Jatu ci jox kàddu bi ñuy jox kàddu, parce que yaakaaruñu woon, dañu waroon pour assister rek. Mais li ñuy wax mooy kontaan nañ ci li nga xamante ni moom la association bi di def, parce que tamit li nga xamante ni mooy li Olof Njaay di wax ni sa dëkk di la defal, nga xool li ngay defal sa dëkk moo ëpp importance. Te donc yéen def ngeen ko, parce que Mamadou dem na, mais tey ba léegi mi ngi fi, parce que ay jëfam moo fi traîner ba léegi. Donc beneen bi si topp mooy ñun ci social la ñuy dox. Donc suñu gisee koo xam ne dafay yëngatu ci social, dañ ciy jàpp. Te Jatu tey laay wax bi mooy ñaari yoon ñu mos a gisee bi nga xamante ba léegi mat na 5 ans. Beneen bi ci topp mooy dañuy gërëm maire yi nga xamante ne ñoom ñoo déplacé wu ñëw, parce que te maire lii lañ koy doyee. Maire du dafay wut garde corps teg ko ci buntu maire am, kenn du ko gis, wala maire boo xamante ni tey bu nit def social da nga naan non, garaawul nag, yónni adjoint wala loolu. Donc kon ñu ngi leen di gërëm, maire yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Di wax nag, li may wax nag moom, Ñun ay waxkat yu mag lañ. Li association bi wax nag moom, maire bi laay défier léegi. Li association bi wax, damaa bëgg maire bi xar ci tànku tubayam wala mu yóbbu ko riir tribunal jugé ko. Ah waaw, bii nga def moom dégg nañ ko, mais bi ci des moom na nga ko def ba ñu déggaat ko rek, parce que buñ ko def, boo ko defee ñu dégg ko, ñun fi ñu ko war a waxee xam nañ ko, te nin ko war a waxee xam nañ ko. Boo ko deful it, nin ko war a waxee xam nañ ko, fan ko war a waxee te xam nañ ko. Di nga ko def, jeex na incha Allah. Kon waa association bi, yéen bu ngeen tëddee nelaw seen ginnaaw bandang, parce que man Sénégal képp koo xam da ngay dox ci social jàppale wuñ la, man maay sa avocat, te fu ma ko waxee nit ñi nañ ko dégg, te su ma ko waxee dinaa xam nan laa koy waxee. Du ma yàq der nag, mais dinaa wax lii ak lii moo fa xew tey. Lii maire bi def ak maire yi fi teew yëpp li ñu def, su ma demee fi ma ko war a waxee dinaa ko fa defee pour maire yi nga xamante ni du ñu jàppale seen askan ñu xam. Cambérène bi ma dëkk, maire bi chaque jour moo ko, chaque jour ma dem bureau, ma ne ko amal personnalité comme yeneen maire yi, nga baal ma de. Maire boo xam ni doo jàppale sa askan amul sens, dem dëj dem ngénte soxlawuñ la. Donc kon bu ñu gisee maire yi ñëw tey, ñu nekk ay waxkat di wax fu nekk, mais ay maire toog nii pour jàppale benn association, pour def association bi def social. Donc loolu dañ leen ci remercier bu baax a baax, di wax ni yàlla na leen Yàlla jàppale ci mandat bi ngeen nekk, te di wax ni association bi tam jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane, parce que man c'est la deuxième fois ma ñëw fekkee. Bi ma fekkee woon ay élèves la, tey ñu ñëwaat ci malade yi, ñëw fàttali ko ñi nga xamante ne dañuy raam, ñii di bëreegu pour dox, tey ñu fas leen jox ay lii. Vraiment tam kontaan nañ ci. Donc comme bis bi dafa xaw a xat, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Te paa bi moom incha Allah, ana waa Mbour TV? Su ma ñëwee di tourner ngeen abal ma paa bi, man ak moom ñu def séquence. Paa bu aay la. Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi ñu fi dégg. Ngay wax nag ci turu Dakar Buzz Social, ndax Dakar Buzz Social objectif am mooy fépp fu doomu aadama nekk di dund jafe-jafe, ñu dem seeti la, waxtaan ak yow, génne la solution mën a am. Lu bari nag macha Allah fajoo ci. Bari na kaa yoo xam tey ñi ngi Sénégal demoon ba perte espoir, à travers Dakar Buzz Social moo tax tey ñu bokkaat société bi. Bari na malade yu mu dimbali ñu dem Europe faju ci, bari na ñu mu dimbali ñu ñëw fii nga xam ne fii lañu fee fajoo. Mu bari nag. Kon tey boo du woowee ci lu mel ni jatu, ñun dañ ci sawar, ndax du rek social, du rek Dakar Buzz dafay yëngu ci leneen. Social ko nit ñi gën a xamee, ndax ku dem ba am plus de 1 million et quelques abonnés, social liggéey na ci lu bari. Kon ñun fu ñu dégg loo xam ne rek mbiru social la, dañ ciy sawar. Di ko gërëmee itam suñu frère Tange Tandian, nga xam ne bi lii amee presse bi bari nan, liggéey bi bari nan, mais daf ci xalaat Dakar Buzz Social. Kon Tange, ñu ngi lay gërëm ci xalaat boobu nga nu xalaat, ndax ñun social ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Tey rek 4 heures du matin war naa fi jógewaat dem ba Ziguinchor social. Kon social ñun kun ci woo, li ma naan woo nga naat ci guuxum soow. Di ñaanal ki jiitu muy Mamadou Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana. Dem ba tey ji seen objectif mooy di tabax ay hôpital, nit ñi gën koo bàyyi xel, ndax social moo fi des, social rek moo fi des. Di nga ci am Yàlla, di nga ci am nit ñi. Kon képp koo xam ne daawoo yëngu social, jàppale social moo fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg. Di gërëm tam maire yi. Sànq Moustapha wax na ko, maire lii njëriñam mooy maire mooy yaay. Maire bu noppee taxaw taxawaayu yaay ci gax amul njëriñ. Maire taxawaayam mooy bu nit ñi soxlaa gis la, bu nit ñi yuuxoo nga taxaw, buñ la bëggee gis gis la. Képp kuy maire te nokkoo ci loolu, jàppale doo maire. Ñii nag jàpp nañ ñoom ay maire lañu, ndax tey biñ leen soxlaa gis nañ leen, te lii lañ leen di doyee. Kon ñi ngi ñaan Yàlla dëgëral leen, Yàlla kàttan na leen. Li Moustapha wax nag ci yeneen bagage yi nag, bëgg naa mu doon lu gaaw ba buñ koy indiwaat Dakar Buzz Social, jógee Dakar ñëw Mbour assisté ko, nit ñi mën koo gis, ndax lu baax dañ koy siiwal. Jërë ngeen jëf, Yàlla ñëpp am jàmm jatu.
Mbégte, ndax lii fi am tey lu neex la, ndax famille Mamadou Diop am association bu ñu tuddee Mamadou Diop International. Mamadou Diop ñëpp xam nañ ko, martyr la woon ci événement yi amoon fii ci Sénégal. Bi mu amee nag, ñun bàyyiwuñu ko, ndax conseil municipal Mbour am na place bu ñu ko tuddee fii. Ay mbokkam tamit tooguñu, ñoom ñëpp lépp lu ñu mën pour soulager population bi ñu ngi koy def. Am seen i conteneurs yoo xam ne ñu ngi ko jëlee Europe di ko andi ci dëkk bi, di ko andi ci yeneen ville yi ci dëkk bi, ndax boo ko xoolee am na yeneen maire yu fi ñëw tey taxaw, te yaakaar naa ne ñoom tamit ci seen participation am na ci solo. Ñun nag toujours dañu ne luñ ci mën a jàpp danañ ko ci jàpp, ndax bi ñu commencé dañ ne bu conteneur yi ñëwee danañ fexe ba kenn du fay douane, kenn du fay dara. Deuxièmement, comme ñëw nañu ba fii, am na yeneen conteneur yu ñu dégg ñu ne mu nga fa te ñëwagul.
Léegi nag foofu danañ ci dugal suñu loxo ci mbirum transport bi pour mu ñëw. Lañ doon def it aussi pour dédouanement jeeg ak exonération bi, danañ ci dugaat, ndax ñu ngi ciy gërëm état bi, ndax état bi aussi moom moo ñu jàpp, ndax bu ñu bindee état accordé ñu ko rek aussi war nañ ko cee gërëm. Di gërëm la famille nag aussi, di gërëm aussi Jatu, di gërëm partenaire yi mu àndal ñëpp, di gërëm aussi presse bi, parce que aussi lii lu am solo la, lu ñu war a jaayale mu def tache d'huile. Sunu collègue maire yi aussi ñu ngi leen ci gën a gërëm bu baax pour mbir mi daal ñu xam ne mbirum social la, te social rek moom lañ fi dese nag. Social moo rek mooy moo fi des, amul leneen, ndax boo dimbalewul kenn doo mën a dimbale sa bopp, kenn du la mën a dimbali. Bon nag ñu ngi wax nit ñi ñëpp daal ñu jàpp social bi, te li ma ci dool rek mooy na nit ñi dem ñàkku ji, ndax ba léegi feebar baa ngi fii, na nit ñi dem ñàkku ji pour feebar bi génn ci réew mi, génn ci Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Diatou, vous présentez d'abord.
Waaw.
Wala ñu dem ci wolof directement, présenté wul ci wolof, vas-y.
Wolof, waaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant mbooloo mi fi teewoon yëpp. Macha Allah, man la soxna Jatu Diop, man la mag laa si Mamadou Diop, mooy étudiant bi daanu woon place de l'Obélisque, pour mémoire, pour nit ñi xam ko, le martyr de la nation en 2012, Mamadou Diop.
Tey jii ñu gis ngeen ñëw fii ci hôpitalu Tefes, indi fii li nga xam te ne mooy ay dons. D'abord ci xayma ci koppar, ñaata la doon ci ay li ngeen jënd?
Waaw, li ñu indi conteneur bi, buñ koy xayma jege na 45 000 euros de don. Waaw, fauteuil roulant yi rek, benn bu ci nekk 1000 euros la franc, buñ koy xayma ci xaalis, sans compter lal yi. Donc li ñu indi ci matériel médical rek, boo ko compter jege na 45 000 euros de don, waaw.
Tey jii mën nañ xam lu tax tey ngeen taamu lii di hôpital Tefes bi indi fi lii? Dafa mel ni da ngeen a jas ni dafa manqué li nga xam ne mooy ay lii ay wala li nga xam te ne nii mooy ay chaise roulante, moo tax ngeen indi ko, wala dafa am leneen lu tax?
Waaw, ñun suñu cible association bi ak suñu objectif mooy jàppale poste de santé yi, jàppale néew di doole yi, jàppale daara yi ak dimbale monsieur le maire ak état, ndax comme dama koy wax tout le temps, état mënul lépp. Ñun nag suñu association dafa taxaw ngir xeex ndóol ci dëkk bi, pour ñi bëgg a faju faju, nit ñi kenn du xiif, kenn du mar. Hôpital aussi taxaw pour hôpital yëpp, lépp lu ñu mën leen jàppale ci structure, ci lal, ci fauteuil roulant, ci médicament, ñun suñu association taxaw na pour jàppale leen. Waaw, loolu mooy suñu objectif.
Ci loolu tamit mu mel ne am na yeneen don yu waroon ñëw, mais ba tey yegseegul, ba léegi ci laaj ndimbal jëmale ci maire yi pour ñu jàppale leen ci.
Waaw.
Tey jii loolee fu mu toll, est-ce que am ngeen yaakaar par rapport ak li maire bi wax?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndaxte monsieur le maire, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi, comme ni ma ko waxee, mu ngi siy jàpp. Bi ñu ñëwee gis ko, daf ñoo ubbil ay buntam mu yaatu lool, mu jàpp ci lool, macha Allah. Jàpp na ci si kayit, jàpp ci financièrement dès le début, depuis 2019 ba léegi mu ngi ci jàpp. Te am nañ yaakaar ne bu ñu joxee kàddoom ne dina jàpp si ya nekk France, yaakaar nañ ne dina si jàpp mook yeneen maire yi yëpp yi fi teewoon, incha Allah. Parce que ñun fële France ya fa des dañoo loué ay hangar, ay magasin la ñu loué de ba léegi, depuis 2018 ci lañ ko stocké. Te ku ne xam na ne France lo hangar location dafa cher. Déjà ñun ñu ngi cotiser en membre yëpp ak suñuy partenaires di ñu jàppale ñuy fay location yi, denc bagage yooyu, te askan wi war ko mën a jariñoo. Donc pour man, bu ñu jàppalee, képp ku ci mën a jàpp, ñu gaaw indi ko, askan wi jariñoo ko, loolu luy jëmale suñu réew kanam la. Waaw, parce que lu doublé, lu mat trois fois li ñu indi conteneur bi mu nga fa France, ñu stocké, continuer di fay suñuy magasin, waaw.
C'est bon.